Xalaat suñ borom, bul xalaat ci jëmmam ja, ndax suñ borom jëmmam ja kenn waru ca xalaat. Ndax fi mu ne doomu aadama lim mën a xalaat mooy lim njëkkoon a gis. Tey bu ñu lay waxoon tey New York wala benn dëkk ci dëkk yu sori yi, donc sa xel di daal di gën a xalaat, day daal di xalaat da nga am dëkk ba, parce que mas nga gis ab dëkk. Nga xalaat ay mbedd am na fa, am nay kër, am na da nga am place bu mag, nangam ak nangam. Ak donte rafetaay bi it mën nga ko jox sa rafetaay bu gën a kawe. Ndax sax da ngaa mas a gis dëkk moo tax. Doomu aadama yim mas a gis bu njëkk yooyu ci lay natt lim gisagut. Yàlla nag mosoo gis lu ni mel, parce que bokkut ak nit ñi dara. Moo amul espace, amul temps, nekkul ci place, moo bind place. Kooku mënoo xalaata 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 xalaat ba xam ko. Moo tax ñu lay aay yow bul xalaat ci moom, xalaatal rek ne am na moom. Xalaatal itam ne ku mat la. Xalaatal itam ne kàttan yëmut fenn. Xalaatal ne itam lépp lu am lu mu rëy rëy moo ko def. Loolu ci ngay xalaat. Kon xalaat mooy bi jëkk. Loolu du la jël.